Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañu dikkaat ak yéen ci gént mbaam xuux. Mel na ne tàmbali woon nañ ci def waxtaan bis ni ki dem, may leen ci leen ak ay jagleelam. Tey nag ñu dikk ak yéen ci may leen ay takk yoo xam ne ñaare bokk na ci li muy daje ci gént, muy takk yu am solo. Balaa loolu nag, am na gént gu Abu Xanifa masa gént, xam na bokk na ci ñeenti géer yi ñuy topp, muy Abu Xanifa bin Saabit bin Marziyan al Kufi. Moom it ku siiw la ci ngéeri ahlu sunna, muy ñeenti ngéer yi xam ne bokk na ci ñiy topp. Dafa masa gént gént gu yéeme. Dafa masa tëdd guddi gént gis mbaam xuux mu ne ci ron garab di ko gës ngir bëgg koo daaneel. Bi ko dee gës ngir bëgg koo daaneel, benn branche fàq fële daat koy dóor. Branche bi ne ci garab gi, bi mu dóoree mbaam xuux mi, ci la daal di soppaliku nekk nit di jaamu Yàlla ci ron garab googu. Muy gént gu ko yéem. Bi mu yeewoo nag, dem ci sëriñam. Jamono yoo nga xam ne ab sëriñam mi fi moo ko doon jàngal, nga xam ne gën naa nekk ndaw. Sëriñ ba mu nga tuddoon Hamad bin Salman, ngir mu firil ko gént gi. Waaye bi mu ñëwee fekk sëriñ bi am tuuti ak jaaxle, mu ne ko: "Yow sama sëriñ, lan moo la jaaxal?" Mu ne ko, sëriñ ba ne ko: "Xalifa bi ci yooyu jamono dafa yónni ci man ngir ma waxtaan ak ay yéefar yu fi ñëwoon doon sàkku dagg di dagg, doon sàkk dàggeek man, te ñooñu gëmuñu Yàlla. Ma gis ne ma dem di waxtaan ak ñoom ci borom bi subhaanahu wa taala du ay teggin." Abu Xanifa ne ko: "Ndax man nga ma yónni ma remplacer la?" Mu ne ko: "Waaw, man ngaa dem." Mu demee ba egg, fekk yéefar ya toog, buur bi toog. Mu ne ko, bim nuyoo ba noppi, yéefar yi kenn fayu ko ci ñoom, xalifa bi rek moo ko fay. Nes tuuti xalifa bi ne ko: "Abu Xanifa, ana Hamad bin Salman?" Te mooy sëriñam. "Yónne woon naa ci moom ndaw ngir mu ñëw teew." Mu ne ko: "Moom ci boppam moo ma yónni ngir ma toog toogaayam." Kilifa gi yéefar ya daat koy wax ne: "Xanaa sa sëriñ dafa amul xam-xam bu doy ngir mën a dàggeek ñun?" Abu Xanifa tontu leen na leen: "Sama sëriñ garab la goo xam ne day meññ xam-xam, waaye yéen meññante moomu yellu leen ci yéen." Xalifa bi ne ko: "Kon baax na, léegi nañ tàmbali waxtaan wi." Kilifa ak yéefar yi am ko ko laaj na ko: "Yow Abu Xanifa, ndax gis nga sa boroom?" Abu Xanifa ne ko, maanaam liñ ci jublu rek mooy ndax gis nga sa boroom ba koy gëm. Abu Xanifa ne ko: "Boroom bi day ay gët yuy sax ci bët du ko gis." Muy laay bii di wax ne: "Subhaanahu rabbi laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar." Ay bët yu sax ci bët du ko gis, te moom mi ngi gis ñëpp. Yëfane ne ko: "Loolu nga wax alxuraan la, te ñun gëm xam nga ne gëmuñu alxuraan, dangay wax luñ mën a xam." Mu ne ko: "Kon dinaa la ko misaal ci li nga wax ne moom nga xam."
Mu ne ko ndax mas nga fekk nit kuy sukuraat? Ñu ne ko waaw. Mu ne ko sukuraat ba faatu, lan mooy génn ci moom? Ñu ne ko ah, xanaa ak ruuxam mooy génn ci moom. Mun leen ndax ruu googee génn ci moom, ndax jamono ba muy génn yeneen ko doon gis? Ñu toog xoolante ba yàgg, ñu ne ko déedéet. Mu ne ko nag ginnaaw yow ki nga xam ne moo bind ruux mënu koo gis, kon moom nan nga koy gisee? Fa kayfa tarawna al xaaliq? Ñu daal di lu daal di noppi, daal koy laajaat beneen laaj na ko Abu Xanifa, ndax sa boroom fan la fare? Abu Xanifa daal di waxaat beneen laaya ci alxuraan ne aynama tuwallu fa samma wajhullah, maanaam foo jublu rek sa boroom a nga fa. Yéefar yi na ko ñun wax nañ ne gëmuñu alxuraan, bu ñu wax ci alxuraan waxal leneen luñ mën a dégg. Mun leen ba tey baax na, dinaa leen wax li ngeen mën a dégg. Mun leen ndax bu ngeen duggee ci néeg bu lëndëm, ñu jekki-jekki rek taal làmp bi, leeraayu làmp bi ban côté la jëm? Ñu ne ko fépp lay nekk ci néeg bi de. Mun leen naka noonu la borom bi subhaanahu wa taala moom nu leer la, fa huwa nuurun ala nuur. Kon li alxuraan di wax ne foo jublu rek sa borom ak fa, loolu mooy li nga xam ne moo wér. Ñu koy laaj mu leen di tontu, ñu koy laaj mu leen di tontu ba yegsi ci laaj bu mujj bi. Ñu ne ko yow Abu Xanifa, sa diine ji diine lislaam, da ngeen a wax ne jinne Yàlla da ko bind ci sawara. Léegi kuñ bind ci sawara kooku nan lañ koy mbugale ci sawara? Te nee ngeen seen alxuraan ji loolu la wax. Abu Xanifa ne ko waaw kay, yaa ngi soog a laaj laaj boo xam ne jar nañu misaal la ko ci lu dul alxam ngir mu mën a dugg ci sa bopp bi. Mu daal di for maanaam lu mel ni suuf su wow wala ban, daal di koy kolkolal, jékki-jékki rek ne ko tell ci kanam. Xalifa bi ne ko ah waa Abu Xanifa, looy def nii? Mu ne ko dama koy misaalal rek, ndax ginnaaw moom mii ci suuf lañ ko bind, moom doonama Aadama ci suuf, te gis nga doon suuf bii ma ko sànni nga xam ne gaañ na ko. Kon ginnaaw doon suuf bii moom nga xam ne cosaanam suuf la, moom laa ko sànni mu gaañ ko. Kon noonu la jinne moom nga xam ne buñ moom lañ bind cosaanam ci sawara, buñ ko dugalee ci sawara loram loolu la koy def. Mbooloo mi daal di yéemu ci fasaxa imaam Abu Xanifa ak xam-xamam bu yaatu. Ñu ne ko Abu Xanifa, léegi wan ñu sab sëriñ, ginnaaw yow mi nga xam ne yaay am ndongaam, xam lii taman lii, kon sab sëriñ kooku kenn waxatu ko, dem fa ñu gis sab sëriñ, dañ dem nga wan ñu sab sëriñ. Nga xam ne noonu la géntug Abu Xanifa gi firee ci diggante yéefar yi ak moom. Nga xam ne garab gim gisoon mbaam xuux ma di ko gës mooy taxaw taxawaayu sëriñam, di taxaw taxawaayu boroom xam-xam, te mooy Hamad ben Salman. Caru garab boobu fàq ca garab ga di dóor mbaam xuux ma mooy taxaw taxawaayu ndongali, te mooy Abu Xanifa bi nga xam ne moo doon daggi yéefar yi. Te ñooñu yéefar yooyu ñooy taxaw taxawaayu mbaam xuux mi nga xam ne moo taxawoon di gës garab gi.
Kon nga xam ne muy firi mu leer, nga xam ne géntam gi noonu la mujj firéewoo. Kon yooyu bokk na ci xisa yi nga xam ne yu mat a jàpp la. Kon mbaam xoox fuñ ko tudd rek, lu ëpp ci gént ñaare, bu dee ab jullit lu araam lay tegtale ci moom, wala noon, wala yéefar, wala nasaraan, wala nit kuy yàq, wala bàkkaar yu bari, wala sax koo xam ne dafa ñaaw jikko. Bu fekkoon na ko doon listixaar lu mel ni ab sëy nga gént mbaam xoox, loolu ñaare dañ lay tegtale boroom jikko ju ñaaw. Bu fekkoon ne ba tey kër goo bëgg dëkk nga koy listixaar gis fa mbaam xoox benn, bu dee rabu kër ga dañ lay misaal ne rabu yéefar la, wala ka ko moom muy ab tubaab, wala koo xam ne ab yéefar la. Ku gént nekk ci biiri mbaam xuux di leen wàmmat, mën naa nekk ku nekk ci biiri tubaab not leen. Bu dee kuy liggéey aw tur nag nga gént gis ay mbaam, kon nga xam ne rawaani tur wa duñ ay jullit, loolu day tegtale tur wi ngay liggéey du turu jullit, maanaam du tur bu baax. Yu mel noonu nag yu mata seetlu la, te buñ la joxee aw tur nga koy sikar, dinga ko xame ci niñ la koy misaale, ndax tur wi tur wu baax la wala tur wu, ndax bari na ci tur yoo xam ne rawatina tur yiñ lay jox nga xam ne doo xam maanaa bi, yu mata teey la, rawatina ngay seetlu gént yi bu baax. Ku gént ab jullit soppaliku mbaam xuux, bu deful ndànk dana génn ci diine, wala boog muy faral di def mooy Yàlla gu rëy. Ku gént mbaam xuux di la dàq ba yàgg mu soppaliku nit, loolu ñaare li ñuy wax seytaane te muy nitu dëm dina koy mbubboo. Ku gént di lekk ndawalal mbaam xuux, loolu ñaare tawat la, wala boog alal ju araam koy jëfandikoo. Ku gént ray mbaam xuux dana tekki noon booy jekku, wala sax kilifa tubaab booy not. Ku gént ay medd mbaam xuux, loolu ñaare dana tekk alal juy jóge ci dëkkub tubaab, dëkkub nasaraan, dana tekki alal joo xam ne ñaare nga koy amee ci amin wu araam. Ku gént ku faatu nekk barsax di lekk ndawalal mbaam xuux, loolu daana dañ lay misaal ko daan lekk alal ju xaraam la, ñu ko koy topp nag di ko ko xisaab, te ñaare yu mel noonu kooku géntal defal ko fidaaw, defal ko sarax dana ci baax. Ku gént ñu koy sàmmloo ay mbaam xuux, loolu ñaare kuy liggéey liggéey bu araam dina koy faral di def, niki ay baar wala xeeti dancing wala yu mel noonu. Kon mbokk yi, ay tegtal yuñ la indiloon la, muy tegtal yoo xam ne yu mat a jàppale te bari na lu muy daje lool. Ñi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.